Lu jëm ci candidature menacé wu na, mu daal di tànn ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Aujourd'hui mu gagné élection présidentielle yi, nekk président de la République. Ñu bëri mu amoon polémique bu doon am sur la personne de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et même pendant campagne électorale bi, da ngay gis ñenn ñoo xam ne daanaka dañu ko sous-estimer, ndax jàpp nañ ne mënut a gagné élection présidentielle yi. Tey jii, victoire bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lan la mën a jur ci réew mi ak attentes yi nga xam ne moom la Sénégalais yi am par rapport ak fal gi nga xam ne fal nañu ko?
Waaw, koo xam ne dafa lekk riba ba biiram funki, kooku war naa reetaan wala war naa saboter koo xam ne bañ alal ju lew moo tax amul yaram. Ah, koo xam ne dafa lekk alal ju lewul ba gannaawam taxaw, est-ce que war na toog di saboter koo xam ne fegu lekk lu lew moo tax mu toll ni mu toll? Kooku war na koo reetaan, war na ko saboter. Donc vraiment niveau bu suufee la. Wax naa fi keroog na leen président Roosevelt, président yi gën a marqué histoire États-Unis d'Amérique ci la bokk. Ci chaise roulante la gouverneur réew mi yëpp. Boobu am mënatul dox. Ci chaise roulante bi ci la nekk président bi ëpp doole ci àddina bi. Doxal Amérique loo xam ne histoire Amérique du ko fàtte. Mbir mi bopp lañ soxla wala biir bu rëy lañ soxla?
Biir bu rëy moom soxla
ko. Xol bu laab lañu soxla wala gannaaw gu rëy lañu soxla? Ah, mais bëri na koo xam ne tey, Mohamed, yaa ngi koy gis mu ngi nàyyi. Mais riba rek la lekk. Dégg nga, te lekkkatu riba moom su yeboo def ndànk, parce que Yàlla la déclaré guerre. Yow bu la wéree na tey kër yi nga tabax yaa ngi ko jël ci alalu askan. Oto yi ngay taxaw tabax, kër yi nga am, mooy yi nga am lépp, buñ ci génnee woon la ca lew, lu bari da nga koy ñàkk. Kooku warul dugg ci yenn détails yi. Beneen bi aussi mooy ñaare gàtt xam-xam day indi yenn, parce que gis nga nit bu amul xam-xam dafay bëgg débat dàgg santé. Parce que xam-xam da ngay joxe lu clair. Boo amul loo joxe nag, da ngay wàcc ci suuf, xëppante suuf rek. Lu waay jot dóor sa morom. Ko amul bagage intellectuel mooy doxalee noonu. Waaw, léegi yow fan lañ mos a tànnee njiitu réew di ko tànn ci rëyaayam? Dégg nga.
Keroog am na ko dugg ci ligne bi ne ma bu doon rëyee tax ñu tànn njiit, Bombardier la ñuy jox réew mi. Am na ku woote.
Mais dëgg la. Mais dëgg la. Bassirou Diomaye, li ñuy tànnee njiit yëpp dafa dajee ci moom.
Oui, muy lan?
Benn mooy xam-xam. Gis nga fam jaar ba fi mu yegg si pee la mos di jël. Ci génération ñi ci gën a brillant la mos a doon. Moom di ko sikkal. Kooku Bachir du moroomam ci njàng. Dégg nga, beneen bi li tax ñuy tànn njiit mooy jub. Waaw, président Ousmane moo taxaw ne kii moo ma gën a jub, te moo ko gën a xam nit ñi. Wax na leen ko, li tax ma tànn ko man xam naa ko. Beneen bi li tax ñuy tànn nit mooy jikko. Bachir, président Bachir, fu mu yegg jikko ju rafet moo ko fa yeggale. Jikko ju rafet ci sàmm kóllëre. Jikko ju rafet ci sàmm kàddu. Jikko ju rafet ci sàmm sa xaritoo ak nit. Moment yi gën a jafe ci dundu président Ousmane Sonko, keroog la ko gën a jàpp. Jël doomam tuddee ko. Taxaw ci kanamam jaayanteeg moom. Kookoy gor. Kooku mooy jikko ju rafet jooj lañ soxla. Bu fekkoon alal képp la, ñi waroon Ousmane Sonko, entourage am, ku bëggoon milliard la ci gën a ndaw ñu mooy ñu jox la milliard. Am na jamono Bachir Diomaye su bëggoon 10 milliards balaa jant so ñu jox ko ko pour mu bàyyi Sonko. Waaye balaa ngay xam sa xarit dëgg-dëgg nga nekk ci jafeñ-jafeñ, balaa ngay xam sa xarit dëgg-dëgg nga nekk ci ay problème, balaa ngay, mais bu fekkee daa yomb dara xewul, kum neex nga ne diw sama xarit la. Waaw, mais ana ñaata nit ñoo nekk ci benn tolof tolof bu ndaw rek seen xarit yi bàyyi leen.
Dëgg la.
Waaw, mu mel ni mosuñu leen xam. Donc jikko ji moo rafet. Bassirou Diomaye jikko ji moo rafet. Beneen man li ma gën a yéem, man bi ñu ko jàppee daaw ci koor gi, man jàpp yi dafa am jàpp façon jàpp yoo xam ne daf maa naqari. Dégg nga, mais Bachir Wallahi Mohamed, keroog bi ñu ko jàppee, damaa toog rek, damaa rus, dama am kersa ci sama bopp. Dama ne ku mel ni ba président Bachir Diomaye mi, nan la ko nit di jàppee? Mais koo xam ne ku jàkkaarloog moom rus ko. Le billahi Mohamed.
Yar gi.
Président, gis nga jikko, maanaam kersa ak Diomaye moo yar réew mi. Am nañ président bu bëri kersa, boo xam ne kersaam mayu ko mu siggi xool nit ku mu mëntu doon. Bu lay wax day sëgg. Man looloo ma métti woon, dama ne mais kii xanaa sax ñoom président Ousmane ak dégg nga ñu nga xam ne dañuy wax. Mais kii du genre boobu. Kii kenn waru ko tëj, dafa yaru. Dafa bëri kersa. Xam naa ne ñi koy jàpp si sax dinañ rus.
Dinañ waay.
Waaw, dinañ ne tey de non, bi ma dala jàpp ba léegi musuma jàpp nit ku bëree kersa nii.
Oui, parce que bu ñu delluwaatee ci fait bi, bis bi ñu koy jàpp. On se rappelle, daanaka am na sax ñu taxaw ne amoo leen droit yóbbu ko heure bii. Yoroo leen mandat ngir yóbbu ko, mais moom ci boppam moom moo mujj volontaire ne dafay ànd ak ñoom dem.
Waaw, donc loolu yëpp ci jikko yi ci la bokk. Xam nga tey sénégalais dafa bëri tiitar. Ngay gis bu xamee ñetti baat, commencé na koo tiitaroo. Bu amee benn oto wala mu am kër wala mu am tuuti siiw rek, commencé beew. Commencé jaay yu amul. Mais ñoom ñii nii, seen groupe bii nii, doxuñu ci yooyu. Rawatina ku mel ni président Bassirou Diomaye. Li ñu soxla ci leader yëpp mu ngi ci moom. Beneen bi nag, dafa ànd ak ñaanu Yàlla, dafa ànd ak barke Yàlla, Yàlla moo ko barkeel. Dégg nga, président Ousmane Sonko, lu mu laal, Yàlla def ci barke. Waaw, lu mu laal, Yàlla def ci barke. Barke Yàlla moo ñëw Sénégal. Donc lépp lu ñu soxla ci leader mu ngi ci. Beneen bi mooy ndaw la.
Oui, 44 ans.
Waaw, 44 ans. Comme ñun ba ñu dalee fal ba léegi mosuñoo fal. Sénégalais yi ñu ngi doog a jëlal seen bopp seen initiative bopp. Nga xam ne ñoo tànnal seen bopp, tànn ndaw. Kooku vraiment dana liggéey réew mi.
Le plus jeune président d'Afrique actuellement.
Waaw, mu ngi noonu. Donc fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, man dama am yaakaar joo xam ne sax dafa yegg ci dayo yaqiin, ne dinañ am président boo xam ne dina fi liggéey loo xam ne fii ci Sénégal kenn mësu ko fi liggéey. Waaw, mais lépp nag ñu gërëmee ko ndanjaama gi.
D'accord.
Waaw, du xam nga ndanjaama?
Déedéet.
Dégg nga, loolu saa wolof moo ma ko jàngal. Ndanjaama mooy génie.
Génie, oui.
Waaw, mooy génie bi. Waaw.
D'accord.
Waaw, le grand kii bi ponkal mi.
Waaw.
Nga xam ne moo planifié lépp.
Lépp, waaw.
Dégg nga, leader bu mag bi nga xam ne bi gën a mag tey ci Afrique, muy président Ousmane Sonko. Lépp moom la. Maanaam tey dañ ko Sonko jërëjëf. Ñun ñëpp ñoo ko war di ko wax. Parce que moom moo ñu indil tey ku mel ni président Bassirou Diomaye Faye.
D'accord. Alors ba tey ci lu jëm ci paluk ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye.